Ami site internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fës, dañ koy door rek député Taxawu Sénégal nag, ñoom ne nañ duñu voté benn yoon nag projet de loi bi nga xamante ne nag dañuy sopparne li nga xamante ne moom mooy constitution. Kii di Abba Mbaye nag moom moo déclaré mbir mu nu mel ci suñu naataangooy Seneweb. Moom nag la mu daal di xam ne rek ne loolu buñ ko voté rek day delloo ginnaaw démocratie. Ba tey rek kii di Abdoulaye, kii di Abba Mbaye nag la mu daal di xam ne rek moo di nag ba jamono ji li ñu gën a soxal nag mooy démocratie bu mucc ayib ak élection yi jaar yoon, comme ni ko général Moussa Fall waxee rek. Jamono ji suñu kaaraange nag moom lañ war a def ak xaalis bi nga xamante ne nag ñu ngi koy jël di ko yóbbu fu nekk nag, ñu jëm a xam fan lay dugg, wante nag fexe ba démocratie bi nag réew mi nekk ci dund boo xamante ne nag dund bu mucc ayib lay doon ci côté koom-koom beek santé beek, kenn ku ci nekk rek xam sa responsabilité. Ba tey rek député Taxawu Sénégal bi nag la mu daal di xam ne rek moo di ne boobule loi duñ ko voté tey, duñ ko voté ëllëg. Ñu fàttali leen nag ci ab exposé boo xamante ne rek doon nañ ko amal ngir yeesalaat bu baax projet bi nag, ngir xoolaat lii di conseil constitution bi nag. Ñenn ci député yi rek dañoo sàkk woon rek ñu daal di koy supprimer, waaye nag ginnaaw bi ñu xoolee ba xoolaat boobulee mbir rek, dañoo gis ne li supprimer loolu boobulee Assemblée nationale nag nekkul benn yoon solution. Ba tax na nag délai boobu nag ci diiru 2 at rek la waroon a doon. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci article 87 nag, la mu daal di firnde rek moo di ne président de la République, ginnaaw bu mu dalalee ki nga xamante ne nag moom mooy premier ministre ak ki nga xamante ne nag moom mooy président Assemblée nationale ngir ñu waxtaanee loolu de boobulee mbir nag, mbir mu nu mel nag, ñenn ci député yi rek dañoo gis ne rek dindi mbir mu nu mel nag xaw na tel xëy xaw na tey xel lool. Ba tax na nag jamono ji ñuy wax ak yéen nag, loi bi nga xamante ne nag moom la ñu voté ngir saytuwaat li nga xamante ne nag moom mooy constitution bi nag, dafay daal di remplacer bu baax disposition bu article 29 ak article 87. Président de la République nag warul am benn délai boo xamante ne rek war na ko war a mën a def rek ngir dissoudre li nga xamante ne nag moom mooy boobule Assemblée nationale. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba sale cloche de notification ngir amaat yeneen i info.